Kumba moom yekkagul reer bi ba léegi, te man instant yi moom xiif naa torop. Ba sama yaay dem na tëddi, Daam tamit wàccagul. Ah, waana Kumba sax, Kumba! Kumba!
Naam.
Waaw Kumba, kaay yekk reer bi, man xiif naa de. Ba sama yaay tëdd na.
Loo wax yow?
Ma ne damaa xiif.
Xiif?
Billaay damaa xiif. Depuis sànq yow laa doon xaar di.
Kon de dinga xaar ba Daam ñëw la te Daam wàccagul.
Ay waay, tamit heure bi guddi na ba sama yaay tëdd na.
Ah, kon de nga def ni sa yaay def.
Ah, man nag sonn naa nag, loolu moom du wax.
Reer bi moom du ma ko yàq, damay xaar ba sama jëkkër ñëw may kayal la te moo joxe dépense.
Ah, moo joxe dépense, mais man maay rakkam tamit.
Boo nekkee rakkam Ah, léegi nag nga dem tëddi.
te suba damay war a dem jàngi di.
Reer bi daal tant que ñëwul du ma ko yàq.
Ay waay, kon ñu duñ ko oo, essayer ñu oo ko ñu xool.
Ah, oo Man duma ko woo de, tant que ñëwul reer bi du ma ko yàq.
man damaa xiif de. Ah, lii moom metti na di ngir rek reer.
Yaa ko metti, mais mettiwul.
Tamit non, metti na kay, parce que man depuis dama war a dem dugg suba 8 heures laay dugg ba 23 heures a ngi nii. Pare naa jàng, révisé naa dem, instant yi reer rek moo si des pour ma reer dem tëddi.
Boo ko mënul xaar daal nga dem tëddi, man wax ji mënuma ko. Loolu laa amoon lu ma la wax, nga def ni sa ndey ni mu def noonu, nga def noonu dem tëddi.
Ah.
Aywa café, aywa café, aywa café, aywa café. Waaw, kenn nekku fi. Aywa café, aywa café, aywa café, aywa café. Hay gooto alaa ɗo. Mi ari ɗo no yeeyugol café. Ɗe galle nande hay gooto alaa ɗo moodi. Café, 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 café.
Waa Kumbis, yow dangay dem doo yàq reer bi. Kumbis, man xiif naa de.
Yow bu ma yàq reer bi, yow yaa ma koy wax. Yaa may wax li ma war a def.
Non, du question loolu sax, man damaa sonn depuis suba ba tey maa ngi toog fii. Reer bi kenn yàkkagu ko, togg nañ ko ba pare tam nañ ko yàq.
Yow ku yebaate nga, joxe woo dépense.
Ah, man de maa tey fii de sama kër baay la, lu ma neex laay def.
Man boo ma ne maa tey dama lay ñuus ba nga xam. Ngay def sa client bu demee boor bi.
Waaw, baax na.
Sa kanam gu ñemee gi mel ni famille Ndeye Ama Baldé.
Merci. Waaw, Kumbis, yow war nga yàq reer bi de, man moom damaa sonn moom. Affaire réew ne sax moo fi amul fii sama kër baay, lu ma neex laay def.
Bu nekkee sa kër baay, sama jëkkër mooy joxe. Ki mooy joxe li gën si man, kooku mooy joxe dépense.
Ah, sa jëkkër buy joxe sax war nga ne, mais tamit man damaa xiif, yow depuis suba man maa ngi dem jàngi.
Boo xiifee nga dem def comme wax ji daal na doy, wax ji daal Tontu, man duma sa morom, boo bëggee morom danga koy wuti.
sama xarit sax des fois waaw, wax ji moom du doy. Man xam naa doo sa morom de, mais tamit Waaw, Daam
tamit ba Daam ñëw, lépp nag Daam na. bu ñëwee dinaa xam ndax yaa ma takk wala Daam moo ma takk.
Waaw.
Waaw.
Ça va yow?
Waaw, ça va, na nga def yow?
Maa ngi fi.
Waaw, si loo nekk?
Ça va.
Yaa ngi jàmm?
Ça va bien.
Ah, kon Café am na kay.
café am na. Jàmm benn kaas.
Tamit Daam mais bu ñëwul yàkkal reer bi, ñun tamit ñu reer dem.
Li ma la wax, man du ma yàq reer bi tant que Daam ñëwul, moom mooy joxe.
Ah, war ngaa yàkkal reer bi de. Waaw, fii sama kër baay la tamit, Tamit man damay reer de parce que damay dem.
man nga di sikk bay bëgg a dee. man yooyu man doo ma koy
Doy na. Man mel ni nii.
Waaye yow kii war a yàkkal reer bi.
Ba na.
Daam ñëwagul, suñu góor ñëwagul, nga bëgg mu yàq reer.
Waaw, déedéet, dafa war a yàq reer bi nag. Dama instant damay dem tëddi. Damay dem tëddi de, damay dem tëddi. Waaw, damay dem tëddi, damay dem tëddi. Waaye yow, merci, sama ñuulaay de am na ñu xam te ne ñu ngi nii di xeesal te man maa leen tane. Waaw, baax na. Déedéet, xaste rek, man instant moom bàyyi ba Daam ñëw.
Bu la tolloo ko nga dem tëddi. Ñun dañuy xaar ba Daam ñëw.
Ah, waaw, Ah waaw, mun ngeen toog, man sama xarit saa bu ñëwee moom nag ay xaritam dañuy ñëw, mu gën a leen, man sama xarit bu ñëwee fi mu leen di siis, loolu moom amul sens.
dañuy toog reeraale sa benn yoon. Yem seen kër.
Déedéet, sama xarit ay ñoo bokk, demal seen fii sama kër baay, sama kër baay. Déedéet, fii sama kër baay la. Moo neexee.
Yow kaay leen ñu dem ngeen bàyyi kii nii la mel.
Waaw, baax na.
Yàgg na ju de. Jëkkër du
lii lu fi Suñu jëkkër moo ko
Ah. Waaw, baax na. Yéen tamit de war ngeen dem sëy, yéen chaque jour ngeen xaaraan tamit, lii moom metti na torop.
Ah?
Benn kaas.
Kaas gooto?
Waaw.
Yaa ngi tuur café bi gara.
Waaw.
Yaa ngi lakk.
Waaw, maa ngi jaay. Ma ñëw.
Defal ndànk. Benn kaas rek nga may jaay.
Ma jël ko, ah.
Waa, jëri ko tuuti rek comme dafa tàng.
Man gëj naa jaay lii.
Gëj nga jaay café?
Waaw, ñàkk a pexe dong la.
Aywa. Yaa ngi koy tuur di gara.
Non, tuur ma. Waaw, wax nga dëgg de. Ba ma yokkale tuuti sama.
Baax na, baax na.
Ba ma yokk rek ngir Yàlla.
Xoolal.
Allah lan ko wawde yo soxna si.
Baax na. Yow moom sax ni ngay jaay café moom.
Xaaraankat yu mag yi, bu doon ngeen toog seen kër la, ñun instant yi moom jàmm ak salaam la ñuy ut si kër gi, mais pas ay xuloo. Sànq yéen a ngi ñëw, yéen a ngi ñëw léegi léegi nii, may wax ak ku ma ngeen bëgg si dugg, yéen te fekkoo leen, fekkee woon.
Kenn tooñu ma ku dul yow. Gis nga kii bu nekkoon heure bi bu la fekkoon ba nii ñëf nga ko. Teg ko fi nga war a teg.
Xanaa nag kii du noo ko balaa ne borom nangu de fekk Mu nekk
mu dépassé. kii dafa réew.
Dafa réew, nii la mel.
Réew ba dafa
ay xaaraankat yu mag la, man aw ma seen instant yi, aw ma seen dëgg.
Eh, noppil yow.
Saraka bu réew bi la war dafa réew.
man Mënuma non, yow fekkee woo pare da ngay xaar ba ñu posé la question nga door a répondre. Yow ñëwee nga ñëw fii léegi nga bëgg man dugguma ci biir, dugguma.
Li nañuy wax réewande réew
Mon amour, na nga wax a sarak bi daa réew ba dof.
Waaw.
Xamul fu muy teg tànkam.
Waaw, toogal yow tamit. Eh, yow lan moo xewoon fii ci kër gi?
Sarak bi la.
Waaw.
Moo ma fekk si néeg bi woo ma ne ma ñaar ak yàq reer bi, ma ne ka bàyyi ba sa mag ñëw may soog a yàq reer bi, mu ne ma man damaa réew, dama siis, sama xarit ñëw di wax ak moom mu boole leen si.
Ah.
Loolu yoon la.
Waaw, baax na. Léegi dama yekk reer bi ñu reer.
Ii, chéri, man dama fi reere.
Non.
Gàcci moom.
Non, toog leen xaar reer rek, toog leen xaar reer bi.
Eh, damay ñibbi.
Déedéet, bu leen ñibbi rek yéen tamit, toog leen.
Ma ñëw di àtte moom muy wax ba ñuy saaga.
Non, non,
kii amul lu ñu waxut.
Yéen kii dafa réew, noonu la mel, bu leen ko déglu.
Lekku gàcci moom.
Ku ñëw fii si kër gi mu siis la.
Xoolal, beneen yoon rek, incha Allah.
Non, non, toog leen, toog leen rek, dinaa ko réglé ak moom, toog leen.
Reer bi moom.
Toog leen, dinaa ko réglé ak moom. Yow jugal nga dem yekk reer bi.
Waaw. Xaar leen ma mu ñëw. Bu leen dem de.
Na nga wax ak moom de. Man nag man xale du ma dépassé, bu ma ko nokkatoon moom yow bii laa ci seet.
Waaw,
ndax man moom li nga may gis sama loxo moom dafa gaaw, damay ñuusaate de.
Sa rakk bi war ngeen ko xoolaat de.
Waaw, dina, moom dafa noonu la mel, dinaa wax ak moom.
Ngeen bàyyi ko noonu.
Waaw, dinaa wax ak moom, noppi leen rek.
Am am lay
boo leen teerulee de, bu génnee si mbedd bi dañ ko fa yar.
Duñ la jox tàngal boo jëlee.
Waaw, Kumba, yow tamit indil reer bi.
Réew ba dof kii. Mbaa yow li nga xalaat laa xalaat. Kii laal nañu de.
Li mu wax dëgg la de.
Waaye yow man ma xaw a dee ba li ma doon wax gàcce gàcce laa doon wax de. Sëylu de.
Garaaw nekk zéro.
Yow dibi bu mu xewee nag ñu ñëw ci. Ginaar yu baax. Lan xale bi nag laal nañu, kii nag xam nañu. Tey ñoo changé système nag.
Billaay.
Ah, tamit. Man de léegi may gis gàccee ma doon jàpp. Fit laa am de.
Te ñoo la ñuy.
Waaw, man moom ni nga ma gis moom mënumaa ñibbi moom.
Xale bi bu dee day toog de, man du ma toog de.
Doole kii du reer kii. Temps bi nga xam ne Kumba la ragal. Te xale bi kañ du reerati.
Kontaan.
Benn kaas rek baax na.
Waaye accu ɗon, accu ɗon, ɗon no moƴƴi ha. Ɗon a yara kay ɓeyda, ɗumanɗa.
Waaw, baax na.
Ɗumanɗa. Ça va, no marsude?
Waaw.
Nala toon?
Ça va.
Ça va, alhamdulillah.
Ça va bien.
Alhamdulillah.
Ça va. Lan la?
Ah?
Lan la?
Hay fuy. No marsude seeɗa?
Waa, jara.
Ene ko ɗo, no jara, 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 jara. Accu ɗon min mi hokkima. Ene ko ɗo hoɗɗa?
Waaw.
Ɗo hoɗɗa?
Waaw.
Nduɗo suudu walla nduɗa suudu?
Fii nii laa dëkk.
Ah, fii nii?
Waaw.
Ah, d'accord, d'accord.
Man kese maa fi dëkk.
Antu, antu ɗo?
Waaw, bon.
Min ñande be ñande mi aɗa ɗo yeeygo ɗo kafe. Ñande be ñande, ñande be ñande, ñande be ñande mi aɗa mi yeeya ɗo kafe.
Ah?
Billahi.
Waaw, amul benn problème.
Joni si, joni an numéro ma o?
Ma yow sama numéro.
Numéro ma.
Léegi xam nga la ñuy dangay bàyyi ba nga ñëwaat.
Ah,
comme dama nekk si yoon nii.
Jéeg. Maa ngi koy pare de. Ah, dinaa lii man.
E jànk, wàcc leen ñu reer.
Ah, ko sonn ma def ko man. Xiif laa.
Mon cœur, mon cœur.
Oui.
Kaay ñu reer.
Joni na numéro, suumaye ñëw na, xoolal. Dama dégg nee ne suumaye mu ngi ñëw. Xaw ma mardi, xaw ma mercredi.
Waaw.
Ku nekk am.
Soo bëggee mën nga ñëw fii ngay ndogoo fii.
Wax ma ndogoo de.
Kana yaa doo dégg? An a wata comprendre ko mi haalama. Jooni noon numéro ma on.
Eh, bàyyi ba ma dem. Bu subaa boo ñëwee, ma jox la sama numéro. Loolu yomb na. Suba boo ñëwee jaay si café, ma jox la sama numéro.
A yejjitataa la?
Waaw, waaw.
Ah, ara. Casque bi mun naa la ko may. Billahi wallahi mun naa la ko may.
Ayca, yow Kumba, ana kii? Ana Ulay?
Ulay mu ngi si biir.
Ulay? Ulay? Ulay?
Naam.
Eh, kaay reer. Kaay leen, jege si leen. Ans, kaay. Acca, jege leen yéen léegi.
Yéen moom nii rek ngeen di def, di xaaral rek. Ay man àddina bi.
Xool xale bu réew bi. Ayca. Kii leen. Ayca, bismillah.
Bismillah.
Safle nga.
Bismillah rahmaani rahim.
Yéen daal nii rek ngeen di def di xaaraan. Xaaraan moom baaxul.
Eh, arrêté sa wax ji. Ñi dañu lekk.
Damay wax de, wax moom damay wax, yow fekkee woo xuloo bi sànq, fekkee woo ko, man damay wax.
Arrêté sa cool yi ba ñu jug.
Damay wax.
Réew trop. Réew trop nga def. Eh, les filles, acca bismillah, lekk leen.
Suur naa man. Sombi de laa lekk bi may ñëw.
Jël waay, toog leen lekk.
Reer Ah, man de suur naa.
Dinaa dinaan ay sombi.
Eh, reer leen rek, reer leen.
Billaay suur naa.
Kii dafa réew, reer leen. Xoolal li nga def. Waaw, acca, jugal. Jugal yow tamit. Ah. Eh, lekkal yow.
Sa numéro nga bañ.
Xoolal, boo ñëwee suba rek ma jox la ko.
Billaay.
Waaw, ko fii man kese maa fi nekk.
Lii.
Waaw.
Boo ko defee fii, jeex na.
Amul problème.
Suba, suba, suba su ma ñëwee nga jox sa numéro.
Waaw, amul problème. Maa ngi yow ñoo far.
Billaay.
Waaw. Merci beaucoup.
Jogo haa sattake janngo si mi ari. Ano a jonna la numéro on?
Naa la ko jox. Man maa la ko wax.
Ah, ɗa wala joganaade oɗo haa janngo?
Non, non, yóbbu dara. Demal nga def si café, suba boo ñëwee nga indil ma café.
Min mi acciti yeeygo café, min ɗa ɓurani mi café. Billahi.
Bàyyi nga jaay café.
Wa yow yaa dàq café sax.
Ah.
Billahi wallahi.
Kon thermos bi dama koy yóbbu. Yóbbu ko nii ci.
Waaw, suba garaaw, léegi suba. Dinaa ko indaale. Su ma la fekkee fii.
Waaw.
Mun naa la ko may. Après nga jox ma sa numéro, dégg nga?
Waaw, amul problème.
Lii après nga foraale ma ko, dégg nga?
Waaw, amul benn problème. Naa ko defar yëpp, waaw.
Ñoo far. Merci, ah.
Ok.
Fàtte de.
Waaw.
Merci, ah.
Merci.
Ok, merci.
Kooku. Oui, entrez.
Salaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam. Oui, ça va?
Ci loo ne?
Cool, alhamdulillah.
Ça va?
Ça va bien, alhamdulillah. Sinon?
Ça va, cool.
Li wax?
Ça va?
Yaa ngi koy yëg?
Tuuti rek.
Yaa ngi foog ne doo ñëw sax.
Waaye nii de.
Monsieur nice.
Ça va, nice, cool.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ça va, alhamdulillah.
Mais an sa xarit bi?
Ah, mi ngi fi.
Sa xarit lu muy?
Waaw, mi ngi fi, mi ngi fi.
Baa mu ngi ci jàmm?
Waaw, mi ngi ci jàmm bu baax.
Mu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ça va, alhamdulillah.
Mais sinon, bébé, lu ñu wax?
Waaw, nii rek.
Yaa ngi koy yëg bu baax a baax. Yaa nga belle sax.
Eh, merci.
Sinon?
Gis naa la de.
Mais loolu ci kaw nii, déedéet.
Fii baax na, c'est bon.
Mooy balaa ngay daan.
Non, du ma daan.
Ah bon? Bàyyi nga koy gérer bu baax.
Oui. Ah, ok. Veuillez rappeler votre nom, s'il vous plaît.
Je m'appelle Yami. Waaw, j'aimerais vraiment savoir fu mu toll.
Waaw, ainsi dama xawoon nag jàpp, xam naa comme yor naa sa numéro, après dinaa la woowaat la prochaine fois ñu mun a daje ci benn resto pour ñu confirmer dossier bi.
Waaw, d'accord, tout à l'heure.
D'accord.
Damn.
Boy, moom baat bi neex na de. Ah, kii moom te ma bàyyi li ma doon def, dem resto kii daje fa ak moom. Mais nag problème bi mooy Kumba de. Ah, mais moo xam sax garaawul, kii moom lu ma def am na. Ah waaw, si man kenn du ma rey des fi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Prenez ton
Merci.
Ça va?
Je vais bien.
Ok, bien. Ok, c'est intéressant. D'accord. Ok, ça c'est intéressant. Ça va?
Oui, tranquille.
Ci loo nekk?
Je vais bien.
Yaa ngi ci jàmm. Naka liggéey bi?
Ça va.
Ça va.
Ça va.
Maa fàkk liggéey bu baax. Ma sonn.
Ah, noppal yaram bi da ciy baax nag parfois.
Temps yi moom sama gars man ne woon ma programme pour gis la rek, donc il fallait que yaa ma gën a xam rek, xam nga.
Ah, noonu la sax.
Ah, mais yow nga war ma seesi may dem di liggéey.
Ah, gis nga.
Ah, boo ñëwee te fekk ma fi nag, lu may wax?
Non, non, damay jege mbaa duñ la dàq rek.
Ah non, même pas, foofu maa idole.
Ah, ok, kon baax na.
Daaru Salaam maa idole foofu.
Ok, kon.
Loolu moo tax waa, mais du dara.
Ok.
Mais bien, est-ce que mën nga rafet?
Merci.
Da nga belle.
Mais nag da ngay bàyyi kaa ñooy de wala léegi mu jóg ñibbi nag.
Non, bul ñibbi.
Ah non, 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 tooñ bi moom dañ koy arrêté.
Tooñu ma la si, man dëgg laa tegal nii de, da nga comprendre rek ndeysaan.
Foog ngi jàppale ma pour mu am liggéey boobu, parce que c'est très important pour moi.
C'est Yami?
Oui, c'est Yami.
D'accord. Top Production. Pour loolu la, jàppale leen seen point yi pour ñu am seen liggéey quoi.
Waaw, d'accord. Man daal boo ma jàppale dina ma neex torop. Parce que fii man nouvelle bachelière la en fait. Ut naa liggéey ba sonn te ba léegi awma ko. Sama benn xarit moo ma mettre en liaison ak yow ndax et je pense certainement que dinaa kontaan ci yow.
Ok, d'accord. Il faut compter sur moi. À part loolu yëpp sax nañ ko tëj, yow di nga liggéey moom, yow moom di nga liggéey. Est-ce que sax nag yow mos nañ la wax yow ku benn yoon?
Merci beaucoup.
Moo fen.
Gannaaw tey moom doo ma fen.
Yaa ngi benn.
Eh. Waaw. Yow nga foog ubbeeguñu sax nen na la anta sax ngay teg loxo.
Mais loolu la.
Eh.
Lu si nekk? Waaye balaa yaa ngi plané nag.
Ka gaaw.
Lan lan?
Eh. Bu nekkee loo tax nga iri ma sa néeg.
Non, même pas.
Dugal sa bopp Boo génne ko nag.
loo xalaat? Non, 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 man xalaatuma loolu sax quand même.
Mooy genre yooyu de.
Teg loxo.
Dama bëgg nga régler nag.
Non, ok, I'm sorry, I'm sorry. Nañ passe beneen affaire. Non, bul mer nag, bul mer nag, non, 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 bul mer. Wax ne ngay mer.
Waxal rek te bu ma laal.
Ah, bu mu la laal. Meloo foofu.
Eh, jógewu ma noonu de.
Non, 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 man bokkuma si li nga yow li ngay xalaat nii sax, bon, loolu nga war a dindi sa mind.
Déedéet, dangay tey ñu mën a ànd boo ko mënul moom mooy loolu.
Teg loxo.
Ah, kay.
Waaw, ok, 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 I'm sorry, I'm sorry, no, I'm sorry, maa ngi jégalu. Loolu moo la metti waa, bëggoo ma teg la loxo.
Non, non, bu ko
Pourtant mënu ma sax kon. Bu may teg sama loxo sax maa ngi hésité. Mais loolu jarul ngi mel nag.
Lan ngay dundee yow?
Ah man, juste une nouvelle étudiante. Mu jeex.
D'accord. Tu es mariée nag?
Non, pas encore, je suis pas mariée.
Ah, looy xaar nag?
Je peux dire parce que xale laa, moo tax damay xaar tuuti.
Ah, xale ba ci lan?
Loolu ci beneen domaine la, loolu sama vie privée bi la loolu.
Partager.
Non, je peux pas en fait. Tu peux pas partager.
Il faut partager.
Non, je peux pas.
Pourquoi?
Parce que fii société sénégalaise la. Luñ gis dañ koy wax.
Ah.
Eh waaw kay, luñ gis dañ koy wax. Waaw, mais yow, c'est comme si yow dugg nga ci beneen sujet daal. Nekkatoo di ma wax affaire liggéey.
Ah, bien sûr.
Ah, lu tax?
Parce que tu m'intéresses.
Ah bon, d'accord, si je t'intéresse vraiment. Embauché ma, ma liggéey ak yow.
Loolu si métti sax affaire yooyu noonu.
Man duma doxe noonu.
Non, mais loolu du dara quand même.
Déedéet.
Mais nañ off boobu wax, nañ off boobu wax ñu wax. Yaa ngi gis, xam nga laa lay wax. De toute façon, suñu relation rek ma confiance. Gis naa ma dégg. Boo xalaat ay xalaat yu sori yooyu, jaru ko wax. Ay teg loxo rek sànni. Xanaa da ngaa jàppoon sa xel boo ñëwee kon bâche yi nii nii ak nii. Non, non. Du noonu bàyyi, you know.
Eh, xanaa yow doo dégg? Xanaa amoon nopp déggukaay? Waaye kii nit la. Eh, man du ma genre yooyu. Bu nekk looloo tax nga indi ma pour sa nekk, nax nga sa bopp. Sa bopp.
Putain! Waaye kii dafa crazy quand même. Kii dafa dof. Kii xanaa kaw kaw la. Waaye kii yoru ko waay, mais dinaa ko def benn action bi nga xamante ne. Non, amul problème sax, man dinaa ko lijjanti ak sama bopp. Waaye mais kii, espèce de bordel.
C'est pas grave, dinaa la embaucher, mais à la prochaine fois.
Waa, lan mooy mais à la prochaine fois? Man, je comprends pas.
Non, à la prochaine fois dinañ ci wax, c'est pas grave. Ok.
Waaw, d'accord, amul benn souci. Nañ gisante après.
D'accord. Oh ah, xale bi moom dina ko embaucher de. Man nag nan lay def ak Kombo kii moom.